Asalaamaaleykum mbokki éleveurs yi ak lu élevage. Tey ñu seet si Cheikh Abdou Gueye, dëkk fii ci Touba, di grand éleveur, nekk bergerie Soxna Oumy Touré. Ñu daje fekk ki nga xamante ne mooy.
Maa ngi tudd Assane Ndaw, waaw.
Assane Ndaw, yéen seen association mooy.
Càmm gi sans frontière.
Càmm gi sans frontière. Waaw, ñu bëggoon xam, Assane, lan moo waral visite bi?
Waaw, visite bi tey jii dañoo ñëwoon seet si suñu Cheikh Abdou. Yàlla defoon na, defoon nañ ko daaw, defaat ko daaw géej. Ren jii tamit mooy troisième année bi ñu koy def. Day def saa chaque année bu ñëwee rek dañ fiy ñëw, ñu def retrouvaille, waxtaan leen lépp lépp ci élevage. Waaw, lépp dañ ciy waxtaan rek, lépp lépp ci élevage kese quoi. Mu doon visite boo xamante tamit ñu koy ñaan Yàlla, Yàlla du ñu ko may ñu koy def saa su ne, waaw.
Ah, macha Allah. Kon su ma la déggee, bii mooy seen troisième édition.
Waaw, bi mooy troisième édition. Waaw, mun naa wax ni troisième édition.
Macha Allah. Bi ngeen fi ñëwee, ban jàngat ngeen def ci li nga xamante ne mooy bergerie bi? Nu ngeen gisee liggéey bi nga xamante ne Cheikh Abdou Gueye mu ngi koy liggéey ci élevage?
Waaw, boo ko xoolee xam ne liggéey bi moom soppeeku na bu baax par rapport ak bi ñu fi njëkkee ñëw, xar yi ñu fi fekkoon ak bi ñu fi ñëwaatee, parce que tamit xar yi boobu boo léegi màggaat nañ ci diggante bi, parce que bi ñu fiy ñëw dëgg-dëgg xar bi boobu jeune mâle la woon. Ba tey jii mu ñu ñëw, xar bi di waaj a dugg ci 2 ans am. Kon da lay wóor ne lii nii tey jii liggéey la, fierté la. Xar bi def production bu mucc ay doomam tamit ñëpp nekk fi. Waaw, kon tey jii am na changement quoi, wax dëgg fa Yàlla bu baax, mu ngi teg ay jéego daal ci élevage.
Macha Allah. Assane, bi ñu bëggoon xam Càmm gi sans frontière, lan mooy objectif am ci élevage ak yan jéego lay dox?
Càmm ji sans frontière moom, li ñuy dox ci lenn, maanaam ñun ñu ngi dox ci social, di dox ci leneen li nga xam ne tey jii moo ñu ñor, muy élevage, di xool ñun nu ñu booloo suñu biir, di mën di jàppalante suñu biir, parce que boo xoolee daje bii nii tey dafay ànd ak benn genre natt boo xam ne dañ koy def chaque année pour di ko jàppalante suñu biir. Ñi nga xam ne tey jii nii du dara sax, mais tamit dañ ci def loo xamante ne ku su nekk bu ñu ko nattee chaque mois di nga ci am dara quoi. Waaw, Càmm ji sans frontière daal mën naa wax ne daal ci social lay dox, parce que ñun loolu moo ñu ñor quoi, ni suñu élevage yi jëmee kanam rek, ci loolu la ñuy dox quoi. Waaw, mën naa wax ni Càmm ji sans frontière ñun moom, boo dee xool rek élevage Càmm gi sans frontière jeexal la wax, amul yam waay quoi. Ñun ñu ngi ci lépp. Waaw, lépp lépp loo xalaat loo xam ne càmm la rek, ñun ñu ngi ci kawam, mais tamit particulier xar nag moo ci ëpp daal. Waaw, mais tamit bàyyiwul, xeebaluñu kenn dara am.
Macha Allah. Ku ne élevage ni actuellement xont bi dafa cher. Lan yan tànk la Càmm gi sans frontière am ci li nga xamante ne mooy càmm xont bu cher bi? Lan ban vision ngeen ci am, nu ngeen bëgg a doxalee jàppale ko seen i mbokk éleveur?
Waaw, yaakaar naa yooyu yaa ngi woon ci suuf, yaa ngi doon dégg suñu waxtaan boobu ba léegi. Ci loolu la ñuy dox, lenn nag la ñuy dox, mais suñu papier moo génnagul. Li nga xam ne tey jii ci loolu la ñuy dox, di ci waxtaan saa su ne, ba nga xam ne ñun tey jii diñ ci mën a jàppalante suñu biir. Bu dee ripaas ñu am subvention, bu dee ngooñ tamit ñu xool nuñ ko jàppalee si Càmm gi sans frontière. Loolu daal mooy suñuy tànk daal, parce que xont bi, ku la wax ni xont bi métti rek day wax lu ko neex. Muy grand éleveur, muy petit éleveur, dafa metti trop ci ñëpp, ñëpp a ngi koy yëg, parce que ripaas buy demee ba jar saako 15 000, 13 000 francs, xam nga loolu nekkatul kii. Du loolu nag, du ñëpp ñoo ko mën. Am na ñoo xam ne mën nañ ko, mais tamit boo même boo ko mënee tamit da ngay xalaat say morom éleveur, parce que am na ñoo xam ne tey jii xar yu rafet rek lañ bëgg, mais instant bi bergerie boo dem pour nga gis xar bu rafet sax loolu problème, parce que tamit mënoo toog xañ sa njaboot, tamit xañ xar yi, da ngay may obligé tey jii loo doon def sax ñaari yoon da nga koy xaaj def ko di ko def benn yoon ndax xont bu cher.
Macha Allah. Seen xont bu cher wala seen i yi nga xamante ne yéen a ngi koy jàmbat, yéen bu ngeen koy jooy, fan ngeen koy jooy?
Ñun instant bi nag xam na ne pour nga jooy ko mooy boo ko seetloo association yi fi nekk amuluñu benn njariñ, parce que tamit boo ko dee seet ku moom amul ndey ak ku moom amul ndey, parce que tey jii lu baree bare bare bu dee grand éleveur boo amee sa quota mën nga jënd sa ripaas, jaay sa benn xar, jënd ko, dugal ko sa biir magasin, kenn du ci xamal dara. Buñ ko doon wax fii ba suba duñ ko yëg, mais moo noo wax ni mais ñun éleveurs yu ndaw ñun ñoo ciy sonn, ñun ñoo ciy dee, parce que ñun ay passionné nañ. Yaakaar naa bu doon xar kese wala leneen leneen mën nañoo jël suñu xaalis dem investir ko ci leneen, mais amaana passion leen ba pare bëgg élevage, élevage yàgg nekk ci ñun. Moo tax tey jii nii même bu doon metti sax dinañ xool nuñ ko lijjante di leen jox ñu lekk daal.
Sa biir wax dama la dégg wax waxi kayit, kon su ma juumul association ngeen ko bëgg a def wala GIE?
Non, GIE lañ ko bëgg a def. Waaw, GIE lañ ko bëgg a def quoi, ndax gis nañ association yi ni ñu doxee foire kese, te ñun moom loolu taxuñoo, ñun dañoo bëgg a liggéey, xool nu ñu soqalee suñu càmm, ci loolu la ñuy dox daal fu mu toll nii.
Kon Assane, waa Focus Actu ñu ngi lay doon laaj sa dernier mot.
Waaw, sama dernier mot mooy lenn rek, di ñaanal Cheikh Abdou, moo xam lu mu bëgg ci càmmam, Yàlla na ko Yàlla defal, Yàlla barkeel càmmam, ndax ki nit ku bëgg élevage la, ndax lii élevage rek moo ko mën. Ñi fi daje nii yëpp mën naa la wax ni élevage moo tax ñu xamante, te lii élevage dong moo ko mën. Ñu jóge fii ba Dakar ñëw tey fii nii, ñëw indaale tamit benn xar boo xam ne tamit dañ ko indaale transfert, muy coalition nuñ ko ci wax de, nan laa ko mën a waxee sax, ñaari bergerie yoo xam ne dañoo lëkkaloo di liggéey, muy bergerie Maxalo ak bergerie Cheikh Abdou bi. Ñoom benn jeune mâle boo xam ne moom lañ ko indaaleel Pour mën a continuer liggéey bi nga xam ne tey jii Youssou numéro 2, yu numéro 4, moom moo koy def fii ci biir kër gi. Moom la ñëw indil ko ko pour mën a continuer liggéey bi quoi.
Kon waa Focus Actu ñoo ñëw di la laajte nga présenté wu.
Man la Alpha Omarou Bari, dëkk Dakar Médina, toxu si Kër Massar, bokk ci Càmm ji sans frontière.
Ñu bëggoon xam say relation ak kii di Cheikh Abdou Gueye.
Sama relation ak Cheikh Abdou Gueye yàgg na, yàggul. Élevage Càmm ji sans frontière moo ñu boole, mais dem na ba ñu bokk ndey bokk baay, ñuy waxtaan li ñoo loo xamante ne nit dañu bokk ndey bokk baay, loolu la ñuy waxtaan. Man bi ma juddoo ba tey Dakar laa juddoo, màggee Dakar, musuma teg sama tànk Touba. Cheikh Abdou tax tey ma teg sama tànk Touba. Kon xam ne lu ñu sekk lu yàgg la ak lu sori la ci man.
Macha Allah. Première fois nga ñëw Touba, noo gisee Touba, rawatina bergerie bi di bergerie Cheikh Abdou Gueye?
Non, ni ma gisee Touba, kontaan rek. Dafa nekk dëkk diina ba pare, nekk diina tarbi, dëkk tarbiyu, nekk dëkk yu dëkkandoo yoo xamante ne dañu solidaire. Ñun bu ñu ñëwee fii dañu gis fii ñëpp, ñu yaakaar ne waa Touba yëpp fii la ñu dëkk. Ndekete yoo bokkoo bi ak dëkkin bi rafet bi moo tax ñoom ñëpp ñu ñëw fii. Kon Touba gàcce gaalaama waa Touba.
Macha Allah. Tey jii liggéey bi nga xamante ne ñëw nga gis ko ci liggéey bergerie Cheikh Abdou, tey jii boo ko doon digal wala nga koy soññ, ana ci loo koy conseillé mu gën fa teg tànkam?
Cheikh Abdou amuñu dara lu ñu koy conseillé lu dul lu ñuy wax rek, doomu ñay dañ koy ñaanal rek gudd fan, waaye kenn du ko ñaanal rëy. Donc teg na tànkam fi élevage war a teg tànkam, te na gën a góorgóorlu rek, xam ne xar xaar la tudd. Da ngay xar, da ngay jënd xont toog xaar sa wërsëg. Nit nag munoo lekk lu dul sa wërsëg. Bergerie bi nu mu mel nii tey nii rek la war a mel, parce que Yàlla dogal na il faut que mu mel nii, wërsëgam la. Mais wax dëgg Yàlla, xar yi mucc nañ ayib, champion ñu ngi Touba. Waa Actu, kaay leen xool Cheikh Abdou.
Macha Allah, looy tàggoo?
Li may tàggoo xanaa di gën a kontaan si Càmm ji sans frontière ñëpp. Boo xoolee fii, xamoo kii pël la, xamoo kii séeréer la, xamoo kii njaago la, ñun ñëpp dañu nekk Càmm ji sans frontière. Donc amuñu yemuwaay, ñun ñëpp dañoo bokk ndey bokk baay bokk jubluwaay. Ñu nekk tamit ay jeunes, ay xale. Gis nga xale dafa war a jaamu Yàlla, jaamu Yàlla dafa bokk ci liggéey. Kon jeunesse bi nañu liggéey, nañu fonk suñu suuf, sonk suñu jur yi nga xamante ne dinañ am lu ne ci kaw suuf. Loolu laa mën a yokk ci Càmm ji sans frontière. Kontaan naa ci waa Actu bu baax a baax a baax.
Mbokki Actu yi, ñu ngi taxaw ak ki nga xamante ne ku nekk dégg na Cheikh Cissé taaral jur gi, mu bokk ci association Càmm gi sans limite, ñëw déplacé wu Dakar ba Touba doon seet si Cheikh Abdou Gueye. Cheikh Cissé, waa Actu ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum waa Actu, sëñ Cheikh ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la wàcce sa wàccuwaay, dellu di amati contentement bu baax a baax a baax ci yéen, dellu di ziar Cheikh Abdou, di ko wàcce wàccuwaayam, dellu di wax ni ahlu élevage, lii élevage rek ko man. Ñu ngi jóge ba Dakar depuis ci suba ba léegi, dagg suñuy activité yëpp tey ngir seet si Cheikh Abdou mi nga xamante ni dafa bokk ci Càmm gi sans frontière. Ñu ngi koy ziar nag, di ko wàcce wàccuwaayam. Tey nag ma am fierté bu baax a baax pour ñëw ci lu mel nii, parce que Soundiata mi ñu fi indi tey mu nekk jeune mâle boo nga xamante ni papa ji man maa ko yoroon, man maa jox Assane ak Youssou ñi nga xamante ni tey jii nii ñoo ko juddulu. Man maa leen joxoon mâle bi ñu juddulu ci Soundiata Mbarik. Di ñaan Yàlla, Yàlla def barkeel ko bi jaay Seydina Mohamed. Mu nekk nag xar boo nga xamante ni xar bu ëhlu élevage di bàyyi xel la, te Yàlla na Yàlla mottali yéene, te aussi Yàlla na ko Yàlla taxaw, sàmm ko, aar ko, yiir ko ba mu eggalee élevage Cheikh Abdou ci jàmm. Mu doon xar boo nga xamante ni tamit aussi ñu bàyyi xel leen rek, ay maamam fii ci Touba lañ jógee dellu si waat Dakar. Ay maamam dañoo jóge Dakar dugg si biir Touba, liggéey fi liggéey bu rëy, muy Ado ak Jayna. Tey jii nii ñooy ay maamam, ñoo ko composé. Su dee ci wàllu yaay, parce que su fekkee ci wàllu papa sax, moom mi laal na séeréer, te séeréer moo jur Ado ak Aïcha. Kon day koy laal ci wàllu yaay, laal ko ci wàllu baay. Ndax su dee ci wàllu papaam, papaam mi ngi nekk Baye Mbarik, Baye Mbarik nekk doomu Mbarik, Mbarik nekk doomu Grand Rane, Grand Rane nekk doomu Cheikh Diop, Cheikh Diop nekk doomu Magistrat ak Aïcha. Voilà, su dee ci wàllu papaam, ci wàllu yaayam, yaayam tamit séeréer bi da ciy joué, parce que séeréer moom ñaari sëtu séeréer ñoo composé yaayam, moom mu judd ci. Kon moom bete bete la daal li may mën a wax, parce que trois fois la am séeréer ci yaramam. Waaw, trois fois la am séeréer ci yaramam.
Kon daal gudd ñu ngi koy séntu ci moom.
Waaw, gudd ñu ngi koy séntu ci moom, rëy ñu ngi koy séntu ci moom, parce que góor gi dafa sax saf sàpp ci yaramam.
Waaw, parce que Saa Xewar doomu Cheikh Anta la, Cheikh Anta doomu Ado la. Kon Ado tamit doomu Aïcha la, isam la. Te aussi ci wàllu yaayam dafa laalaat tamit aussi Ado, parce que séeréer bi daw ci yaayam mooy daw ci Ado ci wàllu papam. Voilà, di wax ni comme ëhlu élevage noonu la indi nañ ko Touba pour mu continuer liggéeyu Cheikh Abdou, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla def ci barke bi jaay Seydina Mohamed.
Daal su ma la déggee, moom ganasiwul, dafa ñibbisi.
Waaw, moom ganasiwul, dafa ñibbisi, parce que ay maamam dañoo jóge woon Dakar ñëw Touba, liggéey fi liggéey bu rëy, delluwaat Dakar. Moom mu jógewaat Dakar ñëw Touba, fas yéene eggale liggéey bi maamam doon liggéey.
Waaw, kii mooy Suñata Mbaarik. Suñata Mbaarik doomu Baye Mbaarik la. Baye Mbaarik boobu di doomu Mbaarik, Mbaarik di doomu Grand Rane. Soo ñëwee ci côté yaayam, yaayam dañoo jël benn doomu prési teg ko ci Fera, Fera di doomu Karim, Karim di doomu Nation. Boo dee xool yaay ji fixé séeréer la quoi, ñaari sëtu séeréer lañ boole, yaayam juddu, ñu jël ko teg ko ci Baye Mbaarik. Baye Mbaarik yaay ji doomu Saa Xewar la. Saa Xewar defe naa su ma jumul doomu Cheikh Anta la, Cheikh Anta di doomu Ado. Ñoo loolu ñoo composé xar bi. Waaw, ñu jëlee waale ko Pikine, indaale ko, ñu jëlee ko Dakar, indaale ko nii si bergerie bi pour mu ñëw mën a continuer liggéey bi.
Macha Allah. Tey xar bi, boo moo doon jàngatal xar bi, lan ngay xool boo ko xoolee rek ñu ko gis ci moom?
Non, xar bi boo xoolee li nga gis ci moom mooy taar, rafet, am ossature yu baax, assise yu baax. Waaw, te xar bi li ko composé moo nekkul caaxaan quoi, te à suivre quoi. Mi ngi soog am 5 mois le 9 passé.
Naan gudd njool rëy bi, yaakaar nga ko ci moom?
Waaw, dama ko yaakaar ci moom bu baax a baax, parce que loolu moo ko composé, njool, gudd, rëy, rafet, loolu moo nekk ci xar bi. Bu ko ñaan Yàlla defalee jàmm rek. Waaw, xar bu yaakaaru la daal. Waaw, xar bu yaakaaru la. Allahumma amin, allahumma amin. Waaw, conseil bi moom yaakaar naa moom xam na ko sax, li nekk ci xar yi moom su ko tegaatee li mu tegoon xam mooy Yuusu rek, yaakaar naa taw féex du ngay gis résultat, parce que Yuusu ku gis xar bi bi mu fiy ñëw ak léegi, pendant 3 mois la fi ñëwoon ba ni mu amee presque 23 mois, ku xool ni mu mel. Kon su yaakaar naa su ko tegee kii nii moom, yaakaar naa te xar bi instant bi moom macha Allah, li ci des moom métteetul quoi. Xool li yaramam laaj rek nga koy defal.
Instant yi mu ngi ci ñaata?
Mi ngi 5 mois, le 9 lay soog a dugg 5 mois. Foire Tëngéej la judd woon.
Waaw Assane, ñu gis la nga yor benn mâle bu doy waar, ñu naan ko U3. Ñu bëggoon nga wax ñu pédigré lignée bi nga xamante ne U3 foofu la laal.
U3 mën naa wax ni doomu wiiri wiiri la ak cofel. Bu dee cofel la, dañoo jël ñaari doomu Cheikh Diop mu jur femelle. Ñu jël femelle boobu teg ko ci njool séeréer, njool séeréer di doomu jibi séeréer, jibi séeréer di doomu booy séeréer. Bu dee yaayam wiiri wiiri lañ koy wax. Wiiri wiiri yaay ji doomu V8 la. V8 boobu doomu góora la, góora doomu petit Birahim, Birahim doomu kii. Ñu jël benn doomu V8 boobu lañ jël teg ko ci Abdou Fall mu jël femelle. Ñu jël femelle boobu noonu teg ko ci Baro, Baro doomu commando ko solo mu ñu jur femelle. Ñu jël femelle boobu nag teg ko ci cofeel, si la kii judd. Boo dee xool li ko composé, xaru Sénégal yëpp laal na ko. Waaw, moo tax moo yor melokaan bi. Costo bi mi ngi ci biir ci moom, Abdou Fall bi mi ngi ci moom, Cheikh Diop bi am na ko ñaari yoon ci côté yaay, ci côté papaam.
Kon su ma la déggee dëgg, day boot seedeem, jeune mâle bi taxaw doomam la.
Waaw, jeune mâle bi doomam la.
Kon jeune mâle bi, mbokki éleveurs yi, bu ngeen ko xoolee xam ne doomu U3 la. Ci loolu bi, est-ce que mën na nga xam?
Ci loolu bi tamit moom laa lay wax noonu, si costo bi la rek. Boo dee xool bara bi tamit même chose la mel na, parce que boo dee xool ñoom ñaar ñi fixé la, parce que moom si kii ñu ko teg nii, kooku tamit doomu baro la. Waaw, doomu baro, benn doomu baro bu jigéen lañ ko jël, te moom mi tamit yaay ji doomu baro la. Baro boobu doomu commandant costo ci lañ ko tegaat noonu, moom mu génnaat noonu quoi.
Focus Actu, jëriñ présenté wul.
Waaw, man la Abdou Khadir, waaw, dëkk ba Mbour. Waaw, donc bokk ci groupe bi naan Càmm ji sans frontière. Waaw, tey jii ñu ñëwoon seet si Cheikh Abdou ak sëñ Saliou, donc muy suñu mbokku éleveur, waaw, suñu mbokku jullit, suñu mbokku taalibe, macha Allah. Ñoo xool si woon fii seen élevage quoi, fii ci Touba, waaw.
Noo gisee liggéeyu Cheikh Abdou Gueye?
Vraiment tey jii lu ñu fekkee seen élevage dal na suñu xel, parce que ñu ngi ci yoon. Waaw, xar yi set nañ, am nañ hygiène, am nañ capital génétique boo xamante ne c'est extraordinaire. Ba pare aussi tamit li ma ci gën a neex mooy dañoo mise à jour seen bopp. Waaw, xam nga éleveur moom bu demee ba mise à jour élevage am rek, mooy kon kooku xam na li mu bëgg te xam na fu mu bëgg a jëm, te loolu aussi lu am solo la, macha Allah.
Kon su ma la déggee, càmm gi dafa am niveau bu mu toll, te Cheikh Abdou mu ngi dox vers niveau boobu.
Waaw, xam nga élevage mooy li ma la wax rek, du jeex. Waaw, lu dul jeex nag da nga ciy demee xam-xam ak ndànk ak dal. Waaw, parce que aussi tamit race boo xamante ni dañ koy améliorer, kenn xamul fu mu tàmbalee, kenn xamul fu muy jeexee. Mais ci biir loolu tey jii élevage dafa soxla loo xamante ne tey jii boo ci bëggee bokk, Da ngay nekk dans le diapason. Mooy lan? Nga yor ay xaru qualité yu am deret, yoo xamante ni tey jii ku la gis sa élevage dina la nangul. Te ñoom loolu moo leen dal, Yàlla xam na ko, macha Allah. Tey dem nañ si kër Cheikh Abdou lañ nekk nii, dem nañ sànq kër Sëñ Saliou, mais man sama xol bi dafa sedd guy guy sax, parce que li ma gis dafa gën a dal sama xel. Te ñoom ñii dañoo bëgg élevage. Waaw, dañoo bëgg élevage. Tey immigré lañ, mais dañoo bëgg élevage, bëgg lu ñuy def, baax lool nag. Yàlla xam na ko, macha Allah. Donc nag ñun groupe bi nga xamante ne bokk nañ ko, mooy Càmm ji sans frontière, gis nañu jàng nañ ci élevage lu baree baree bare bare, macha Allah. Waaw, mu nekk lu am solo, waaw.
Jëwriñ, présenté wul.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Man la Saliou Diop, di membre ci Càmm gi sans frontière. Cheikh Abdou di sama grand, Yàlla boole ñu, ñu xamante, Yàlla dogal daanaka bu yeboo ma ni mbokk lañ. Waaw, muy ku baax tamit. Ñuy sant waa Càmm gi sans frontière ci jéego yi ñu jógee ba dëkk ak dëkk, ñiy jóge Mbuur, ñiy jógee Dakar, ñu ñëw seet si ñu ngir càmm. Sant leen bu baax, di leen ñaanal ànd bi ñu suñ borom boole, Yàlla bañ cee tas yaakaar, defal ñu ci lu kawe njort. Di siyaar bu baax nag Abdou Mané mi moom, Yàlla dogal na càmm gee ñu boole, mais comme li ci dal Cheikh Abdou rek moo ma ci dal. Yaakaar naa bis bi ñu koy njëkk a gis ñoo ko gisandoo, te tax naa mu jóge dëkk ak dëkk dem doxali ma loo xamante ne ni élevage rek moo tax mu def ko. Kon loolu wax dëgg Yàlla cant gu rëy rëy laa ko ci amal. Di ñaanal membre yëpp nag, waaw, li nga xamante ni moo ñu boole, Yàlla sàmmal ñu ko. Élevage bii ñu nekk tamit, suñu borom defal ñu ci lu kawe suñ jort daal. Waaw, ñu sant leen yéen bu baax seeni taxawaay. Wax dëgg Yàlla am nañ mbégte daal, am nañ mbégte bu baax a baax. Waaw, am nañ.
Waaw, Cheikh Abdou, waa sa groupe seet si la muy Càmm gi sans frontière. Tey jii boo amoon kàddu yoo leen dénk, yan kàddu lay doon?
Waaw, Cheikh Bamba, maa ngi lay siyaar baax, di siyaare waa Càmm gi sans frontière yëpp. Waaw, di rafetlu bu baax, macha Allah, tànk yi. Waaw, sedd na suñ xol lool daal. Waaw, di leen ñaanal suñu borom rek fay leen aw yiw ci téyel ñu suñu diggante bi. Waaw, musal ñu ci saytaane ba suñuy yéene, kenn ku ci nekk yéene yu rafet yi nga xam ne moom nga am sa morom, suñu borom may la kàttan ba nga eggale ko. Maanaam bég nañ lool daal, wax dëgg Yàlla, suñ xol lott nañ ci tudd suñu cant ci suñu làmmiñ. Waaw, macha Allah.
Boo la xoolee sa kanam dama ciy gis mbégte. Bi mooy ñaata édition?
Troisième édition bi.
Troisième édition, ñu jógee Dakar ñu di la seet.
Waaw, di ma seet si, wax dëgg Yàlla. Waaw, mu sedd sama xol lool nag ci man mu ñàkk solo mi. Waaw, ñu bëgg ma lool. Am na ci ñoo xamante ni comme Alpha ñu wax tey lañ mas a gise, ñu ci bëree bëri tey lañ mas a gise, ñoo xamante ni ñëw ñu woon ci deux yi passé. Mais xam nga luñ gën di dox rek, relation yi gën di kii. Maanaam mën naa ne fi mu toll nii doon ci sax ab groupe, ab famille lañ. Waaw, famille lañ, dañuy seq yu bëree baree baree bare, macha Allah.
Élevage am na relation yoo xamante ne mu ngi koy tisser. Kii dëkk Kaolack, kii dëkk Touba, kii dëkk Mbour, ñëpp élevage boole leen, élevage dong ko mën. Loolu loo ciy wax?
Waaw, loolu élevage rek ko mën, élevage rek ko mën. Tax kii ba muy jógee Mbour di ñëw di màggal, di dal màggal sama kër, mosuma gis. Ci élevage rek lañ xamante ci groupe. Waaw, mu nekk nag grand boo xamante ni moom mooy suñu idole daal ci biir groupe bi, macha Allah. Xol bu rafet bu yaatu, ñaan suñu borom rek bàyyi ko suñ kanam, barke Seex Xaadim.
Kon daal xar mën na lu ne.
Wallaahi, xar mën na lu ne. Waaw, élevage kay li mu mën dara mënu ko. Waaw, dara mënu ko. Mooy boole pauvre bi ak lii nangam nangam, li man daal kenn mënu dara mënu.
Macha Allah, élevage mën na boole ki nga xamante ni amaana bu dul woon élevage du ngeen toog. Amaana tey jii autorité bu nit di sàkku rek mu ngi ci biir milieu bi. Avocat bi mu ngi ci, député bi mu ngi ci, ministre bi mu ngi ci, lépp lu waay di wut ci àdduna rek daje na ci élevage.
Wallaahi, wallaahi, maanaam ci suñ groupe bi lu ne ngi ci, ay procureur ngi ci, ay boroomi grade ngi ci, lépp a ngi ci daal, ay intellectuel a ngi ci, ay donga daara yu mel ne man a ngi ci, macha Allah daal.
Loolu élevage rek moo ko mën.
Wallaahi, élevage rek ko mën, élevage rek.
Ay jeunes yi nga xamante ne seen passion xaw nañoo dese sawar ci càmm gi ndax xamuñu vraiment lan mooy càmm. Tey boo doon conseiller jeune pour mu dugg ci élevage, loo koy wax?
Waaw, li ma koy wax mooy mu jege élevage rek. Waaw, mu jege élevage rek, def ndànk ba passionné daal, parce que lépp looy dugg itam day laaj passion. Waaw, mais élevage moom wax dëgg Yàlla daraa ngi ci daal. Waaw, daraa ngi ci, mais nag na la passion dugal daal. Waaw, na nga jékki-jékki am passion bi noonu.
Cheikh Abdou, sa dernier mot.
Waaw, sant ngërëm rek, di la sant yow itam Cheikh Bamba ak sunu grand bi nga àndal. Waaw, yow itam ngay kenn ci ñun, donte sant wee xaw a kii rek, macha Allah, tubaarkàlla. Waaw, ñu di santaat bu baax nag waa groupe bi, waaw, waa Càmm gi sans frontière ak waa élevage ci kanam itam. Waaw, bi nga bokk ñu xamante yow itam lépp rafet. Waaw, di ñaan suñu borom gën ñëw boole rek ba groupe yëpp gën a jaxasoo comme li waral lii tey, ñu gën a dem ba gën a jaxasoo.
Kon mbokku élevage ak lu élevage, lii lañ leen andiloon fii nga xamante ne mooy bergerie Soxna bu Oumy bu Cheikh Abdou Gueye. Ñu ñëwoon fii, waa Càmm gi sans frontière jóge ba Dakar ñëw doon ko seet si, ñëw ñu def ak moom waxtaan bu neex, def ak moom yendu waxtaan saafonte. Lii élevage dong ko mën. Xam naa dañ leen di jox yeneen dig daje ci yeneen jamono incha Allah ak Focus Actu. Ñu ngi leen di ziar, di leen wax abonné leen ci site bi te like.